Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokku àddina, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaar. Ñu ngi nii tey ci daara Oustaz Makhtar Sarr, di kuréel gi ñuy tuddee Aar Daara. Noo dellu si woon tey di ko ndokkale ak di ko massawu ci xew-xew bi nga xam ne jaar na fi, te moo di mbir mi ñu doon waajal la 11 bi nu dëgmaloon, ngir jàppoon ne da di bés boo xam ne bésu daara ji la, bésu Sénégal la, bésu bépp nit ku baax la. Li am solo mooy nit boo nekkee ci ak mbaax ba Yàlla may la bés boo xam ne àddina yépp yëg nañ ne bés boobule bésu nit ñu baax ñi la, loolu doy naa sant Yàlla. Te keroog bi nga xamee ne àddina dégg na ñu ne porte plainte nañu Oustaz Makhtar Sarr, képp ku am tuuti cofeel ci Alquran, am nga loo yëg ci sa bopp, manifester sa solidarité ak moom, fas yéene taxaw ci wetam. Aar Daara itam ci lancé boobu rek la nekkoon, jóg taxaw wane ne Oustaz Makhtar moom du ku ñuy laal fii ci réew mi, ndax musul nangu ku laal doomu daara, musul nangu ku laal sax nit ku baax, ku mu mën a doon ñu teg injustice sa kaw, soxlawul xam la, day jël position te doo ko xam, du la xam, ngir xeex injustice. Kon bu injustice dalee ci kawam, dafay jaadu ñu baax ñëpp delloo ko njukkal loolu. Moo tax lii moom bor la bu ko nit ñi di fay. Ci tànk yooyu la Aar Daara ñëwee woon ci këram pour ñëw feddaliwaat suñu kóllëre ak moom, xamal ko ne ko ah, gars yi de fomm nañ la 11 bi, waaye ñun fommuñu ko woon, ndax doo dugg ci aw yoon mukk ñu di la seetaan nga di ca wéet, ndax mosoo seetaan nit ku baax. Kon lii mooy sababu Aar Daara ñëwoon tey di ko ndokkale si ak di ko won suñu soutien ak suñu solidarité ak moom, ak xamal ko ne ko gor yépp a ngi ànd ak moom. Ñu baax ñëpp ñëpp yëgoon nañ la mu doon yëg. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Bi ñu ñëwee tamit, nit ku mel noonu lañ fi fekk, mooy jàmbaar ju xelam dal, jàmbaar ju gëm li muy xeex, jàmbaar ju gëm Alquran, jàmbaar joo xam ne li muy wax da koy natt ba xam ne lii mooy li am, mu di ko wax seet ca Yàlla képp. Moo tax ñëw nañ fi ak xel mu dal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñi ngi ànd ak imam Bachir Gueye, ñi ngi ànd ak Serigne Salihu Sow, ñi ngi ànd ak Serigne Salihu Congaan, ñi ngi ànd ak imam Hassan Ba ak mbooleem waa Aar Daara. Ñu ci bëri am nañu ngànt, xam ngeen ñu ngi ci veille julli, ñenn ñi dem nañu julli ji, ñii ñi ngi ci ay xat-xat yu méttee méttee métti. Moo tax rek ñu ñëw représenté leen fi ngir indi suñu soutien, suñu ngërëm, suñu cant ak feddali kóllëre gi ak gën koo wan nekk fii nga teg sa tànk bu ko teggi, te dañ ci ànd ak yow. Duñ la wax ne ñu ngi sa ginnaaw, mais dañ lay féete wet ci kanam, ci ginnaaw, foo taxaw ñu taxaw fa. Lépp luy dal sa kaw Yàlla na doon mbaax, waaye suñ kaw lay dalandoo kon incha Allah. Kon ñu ngi jéglu ci guddal gi. Xanaa li ci des rek mooy remercier kilifa yi. Dégg ngeen ku mel ni Serigne Babacar Sy Mansour, xam naa oustaz dina ko leeral ci kàddoom. Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, gis ngeen keroog woote bu rëy ba mu ca def ak wax ju dëggu, wax yëg-yëg joo xam ne da ngay xam ni kii am na fu mu teg oustaz Makhtar ngir li muy défendre. Kon alhamdulilah rabbil alamina, ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay boobu mu am ci nitu daara bu mel ni oustaz Makhtar, amal na ko waa daara ji yépp. Kon ku mel ni suñu baay Abdoul Aziz Touré, nga xam ne moom dafa jeex tàkk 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 ci daara, Yàlla def mu am cofeel gu rëy ci oustaz Makhtar, wane soutien ci biir ak ci biti. Dafa ne lépp lu ñuy def na ko yëg, te lu mu ciy def kenn du ko ci mën. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, yëg nañu li mu yóbbante yëpp, ñaan yeeg léppam, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Ak sa góor gi Mor Seck bële ca sëñ Mor Seck bu jaabi, bu jaabi, ñu ngi koy jaajëfal. Gis nañu vidéo wam. Sëñ Modou Seck bu jaabi, gis nañu vidéo wam, mu wane soutien wam, jox ko Oustaz Makhtar, jox ko waa daara yëpp, jox ko waa Alquran yëpp. Xam nga ne mag ñu baaxee noonu, ñu teddee ñooñu, ñooñu ku ñu taxaw sa wet, xam nga ne doo nitu caaxaan. Kon loolu dafa gën a dalal suñu xel. Gërëm Aar Daara yëpp nag, wax dëgg Yàlla amul ku des. Li nuy yëg, li doon mobiliser wu pour taxaw, loolu boo amoon Sénégal dinañ xam ne daara du fi doxandem de, du fi tumuranke de. Xëy na nag dañ leen a yar ci yar goo xam ne ñu dal lañu. Lii nag ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax, di la wax Oustaz Makhtar, ilal amaam, insha Allahu taala. Du nu la bàyyi mukk ngay wéet ci lenn. Musuñu cee tiit nag, comme ni ko nit ñi di waxee, ñun musuñu cee tiit, ndax dañu gëm ne dangaa ànd ak dëgg te ne ci dëgg.
Musuñoo xalaat naan Oustaz Makhtar dañ koy sonal, dañ koy toroxal. Déedéet, dañu gëm ni ci dëgg la nekk te ci lay nekk abadan incha allah. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, ngeen baal ñu ci guddal gi sax, loolu rek lañ bëggoon a joxe ci ay kàddu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf imaam, xam naa duñu guddalati, dañuy sant Yàlla rek sunu borom, di julli ci ndawam li mu yónni ci nun di sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati kàddu cant yu tedd di ko jëmale ci waa aar daara yëpp nga xam ne yéen a leen fi teewal tey. Di la ci jiital yow imam Babacar Sylla, nga xam ne bu dul aar daara sax dañoo seq li ñu seq. Ni ma koy faral di waxee, sama doomu ndey la, tabaarakallah. Ñu teg nuyoo bi ci sa loxo, ci loxo sëriñ Bachir Gueye, ci loxo sëriñ Saalihu Sow wa kaana xaqan, ci loxo sëriñ Saalihu Congaan, ci loxo sëriñ Xasan Ba, mu yóbbaale mboolem waa aar daara, imam Xaadim Ndiaye, sëriñ Xasan Diop, sëñ Mbàkke Sourang ak ñi nga xam ne ni yëpp, sëriñ Fata, ñi nga xam ne ni yëpp ñi ngi bokk ci aar daara te bëggoon teew. Cheikh Abdoul Wahab, Yàlla dogal tey ni nga ko waxee xat-xat yi bari na ndax ñu ngi ci waajtaayu julli. Mbégte lañu am bi nga xamee ne bi ñu nekkee ci lu mel nii, fu ñu gëstoo ñu mel ne yéen rek la ñuy gis. Wax naa ko ne doon na ma tiitloo lool ñuy dégg Makhtar Sarr ne ñi ngi ko yóbbu ci yoon, mu dégg ñu koy jàppale nekk ay nit yu féete feneen fu dul ci diine, fu féete feneen fu dul ci mbaax. Su boobaa de danaa tiit lool, danaa defaraati tamit sama toogaay su ma jógee ci lu mel nii. Waaye am nañu xel mu dal mu yokk ci mi nu amoon te mosuñ ko ñàkk sax. Bi nga xamee ne nii bi mbir yi jógee, mboolem ñu nu dégg ñu yëkkati seen kàddu wala ñu woonu téléphone, ay nitu valeur lañu, ay nit ñu baax lañu, ay boromi cër lañu, ay góor Yàlla lañu. Kilifa yi nga tudd léegi, ku mel ne sunu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, defe naa du yëkkati kàddoom lu dul ne la muy yëkkati kàddoom pas-pasam la ca yëg. Te wax naa ko ne nit ñee xamul, waaye ñun ñi nga xam ne ñun aar daara defoon nañu délégation dem ba ci moom, toog ak moom ci biir néegam, keroog ñoo àndoon lim ñuy génneel téere yi di teg téere bu nekk mu génneel nu, wax nu lañ ca wax te noonu lislaam yi wax ko, jëmee ko ci diine ji, jëmee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa ku xamul a xamul, waaye ñi xam moom xam nañ ne waxuloon ngir Makhtar Sarr, waaye dafay wax ne ngir yëg ne noonu lislaam yi ñoo nar a jug di am ci yenn yoo xam ne ñu ngi koy bëgg a profitoo ci ay xew-xew. Loolu mooy li ne ci ginnaaw mbir yi. Li affiché wu ci biti nag bokk la li nekk ci ginnaaw. Moom la ca ginnaaw mën naa ne bokk na ci li ko ñulug ba tax mu wax, mooy yëg agenda yi nga xam ne dugg na ci biir réew mi ak li nga xam ne nar nañ ko ci diine ji ci màbbu ko. Kilifa yu mel ne moom, kilifa yu mel ne sunu waajur, sunu soppi sëriñ Abdoul Aziz Touré, kilifa gu mel ne Sëriñ Modou Seck bu jaabi ni nga ko waxee, ak mboolem réew mi. Daam ñoo xam ne seeni vidéo sax mujj gi ginnaaw gi laa ko gis ndax ay message yu bari, muy Njaasaan, muy Tiwaawan, muy Canaba, muy Touba, muy Kaolack, ba Fuuta, fu nekk la ay kilifa defee ay vidéo ngir soutenir. Loolu mooy ñi wax ñi nga xam ne ni mane nañu communiquer, xëy na ñenn ñi sax xamee wuñ leen ko, waaye dem na ba mënuñ koo muñ, ñu ne faaw ñu génn def ay vidéo. Bokk la nag ñi nga xam ne nii dañoo yónnee ndaw sëñ Saliou Congaan mi démb rek mi ngi ma koy wax, di ma jottali kilifa yu bari yu jaar ci moom ak i doomi daara ci seeni ñaan, ci seeni engagement ak seeni taxawaay. Loolu nag li may wan rek mooy neel alhamdulilah, neel alhamdulilah, waaye nag na nga góorgóorluwaat, na nga xamaat sa bopp. Loolu rek lañ ci jàngee. Wax nañ ko, Yàlla buñ ci gis sunu bopp, Yàlla buñ ci gis sunu bopp, Yàlla buñ ci gis sunu bopp. Su ko defee mbir la moo xam ne xëy na léeg-léeg nit ki jàpp ne day def dara ngir yàqal nit, waaye fekk na sax daf koy defaral. Wala fi di wax xay waay yiw waay. Ba xam ne daal li ñuy sant Yàlla mooy ñu mel ne yéen, bi mbir yi jógee ñu geestu gis leen, amatuñu dara lu ñuy xalaat. Waxoon naa ko ci laay daanalee, mën na leen woon ci jamonoy 2013, defe naa laa ko daan wax ca siiwal. Ma ne lu man ci xew, fekk Makhtar Sarr mi ngi yëg ne waa daara jee ngi ànd ak moom, amul lu muy tiit, amul lu muy ragal. Du franc-maçon ak seeni doole ji ñuy wax ne am nañ ko, du ay lobby ak seeni doom doole ji ñuy wax am nañ ko, nuñ mën ci tudd ba ci góor jigéen yeeg yu ni mel. Amul dara lu ñu am tiitaange ci ñoom, feek ñu ngi yëg ne waa daara ji seen xol a ngi sedd ci ñoom. Waaye nag danaa tiit lool, danaa jaaxle lool bis bu ma déggee ne waa daara ji ne mere nanu la, waa daara ji kontaan nañu ci yow. Keroog de ci ngeen di yëg ne Makhtar Sarr tiit na, ndax li nga xam ne moom lay xintewoo mooy dugg ci biir bàmmeel, waa daara ji di ko ñaanal, te buñ tiitee ci moom xam nañ ne ñaan yooyu mën na ko bañ a am.
Te gëm na ne bu amee contacté waa daara ji wala kontaante waa daara ji, yàgg-yàgg ci biir suuf lay mujj. Te donte benn kaamil la, danañ weet jàngal ko ko ngir mu fekk ko ci bàmmeelam. Moo tax loolu dong la ñuy xintewoo. Te xintewoo ngërmande waa daara ji, dañoo gëm ne ngërmandeel Yàlla ci la nekk. Ndax ngërmandeel Yàlla moom mënu la génn ci ñi nga xam ne ñoo jàng téeréem bi ba noppi di ko jàngale. Yonent bi ne ñi gën ci nit ñi ñoom. Ba tax na ko waa aar daara, jërë ngeen jëf. Li ngeen dajale woon muy lu takku, wax dëgg soutien bi rek doyoon na. Soutien bi rek doyoon na sëkk. Waaye nag waa aar daara dañoo ñaan boole ci dajale alal ju takk. Tey bi ñuy ñëw indi nañ ko. Li ngeen dajale woon yépp muy som bu takku, teg nañ ko ci sama loxo, fa lillaahi alhamdu wa sukuru. Ah, loolu nag leneen la loo xam ne nii rëyaat na ci noonu. Ñu kontaan ci. Defe naa dërëm buñ ma mënti jox, ma bég ci. Dërëm bu jógee ci ñi nga xam ne wóor na ma ne lañ ma jox fu lew la jógee. Loolu moom bégloo na ma. Ngir Yàlla sax ma lekk lu lew, mu bàyyeekoo ci ñi nga xam ne wóor na ma ne li ñu dajale lu lew la. Ñu sant bu baax, di gërëm, di balu xàq ci kàddu yi, di leen jaajëfalaat, di jaajëfal sénégalais yépp. Wax dëgg fa Yàlla, ñu jege, ñu sori, ñu wax ak ñu waxul, biir réew ak bitim réew. Dama mujj wuy téléphone ba benn jamono sax dama fay téléphone bi ngir appel yu bare ak soutien yi bàyyeekoo fu nekk, ngir rek ñu xam ne mbaax rek a nekk Sénégal. Loolu lay daanelee na ci xel yi dal. Sénégal mbon gi dañ koo affiché, mais du fi dara. Zéro virgule nangam pour cent la mën naa ne ci réew mi. Mais nag mbon gi dafa bari bruit. Ñoo ne ci télé yi, ñoo ne ci rajo yi, ñoo ne ci réseaux sociaux yi, ñoo ne fépp. Kuy xool foofu nag ci télé yeeg rajo yeeg déglu journaux yeeg nekk ci réseaux sociaux yi, danga naan Sénégal yàqu na. Waaye ñun ñi nga xam ne Yàlla dimbali nañu ñu jonjoo jëmm yu mel nii, di tukki, di dem ci kër kilifa yi, di dem fu nekk ci Sénégal, da nga gis ne ba léegi Sénégal mbaax bi fi nekkoon am na ñu taxaw di ko saytu. Loolu na ci xeli dal. Nañu am courage, nañu taxaw, nañu bañ lépp lu bon lu nar a yàq liggéey mag ñi fi nekkoon. Te xam ne am na ñoo xam ne pare nañu, lum jaral yàqkat yi ñoom jaral na leen ko, ba ci seen bakkan, ba ci seen alal, ba ci seen lépp, jaral na leen lu nekk. Kon ñun ñi Yàlla nattoo ñu nekk ci kanam, warul am dara lu ñuy yox yoxi wala dara lu ñuy tiit wala lu ñuy ragal. Nañ xam ne buñ gisee mel ni imam Babacar Sylla, nañ bàyyi xel ne 5000 imam Babacar Sylla lay waxee ci seen làmmiñ. Buñ gisee mel ni Makhtar Sarr, 5000 Makhtar Sarr ñooy wax ci làmmiñam. Bu ñu gisee, bu ñu gisee, bu ñu gisee. Te loolu defe naa li mujj a xew ni am na lu mu ci wane. Jërë ngeen jëf waa aar daara, jërë ngeen jëf waa Sénégal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.